Asalaamaaleykum, 7 waxtu ci ngoon di 19h yu fegg 30 simili jot. Xibaar yi li ci gën a fës kon moo di ca Saint-Louis, nit ñi nag ñu ngay wàccaay jëm Touba, waaye foofee lañ fa nemmeeku mooy paas gi yokku na, dañ ko jëlee ci 600 yóbbu ko ci 700, doon li nga xamante ni nag kon askan wa foofee taalibe yi bëgg a dem Touba ñu ngi koy ñaawlu. Mbas mi jeexagul, nañu fagaru fegu ba noppi kon wéy di respecté li nga xamante ni moo di mesure barrières yi, mu di dandanteeg yooyu bu ñu bëggee mbas mi tel fee jeex, di kaddu professeur Daouda Ndiaye mu yëkkati ko, daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Jafe-jafe ndox dana am kon talaata 6 fan ci weeru octobre ci Ndakaaru, Thiès ak Louga. Seen o di xam ne ni ni mel, mu ne nag lu waral li ni mel rek moo di liggéey yi nga xam te ni dañ koy amal ci yenn ca ouvrage yi. Danañ dem ca Touba fekk fa suñu équipe bañ fa toogal ngir wàccaayu màggal yi. Dañ ciy ànd ak Faty Dieng bu dee mu ngi ci buumu jokkoo bi. Faty Dieng, salaamaaleykum.
Moom musulman bi xam.
Maaleykum salaam Mamadou Fall, ma lay nuyu di nuyu téléspectateur yu télévision Futurs Médias. Ponk yi ci gën a fës: 15 doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ci 14 nag accident moo leen faat. Loolu nag moo tukkee ci bilan bi nga xam ne brigade nationale bu sapeur pompier moo ko amal. Beneen ponk mbokk yi muy màggal gi ëllëg lañu ko jàpp yemook talaata 6 fan ci weeru octobre. Tey jii ci Touba Mbacké ay junni junni doomu aadama ñoo fi dajaloo, mu mel ne buntub jumaa ju mag ji rek daanaka daal foo sànni mbattu mu tak. Màggal ak Touba itam ñu jàpp rek ne amees na ci yaakaar ci sunu koom gi nga xam ne dafa nërmeelu, ndax gis nañu ne milliards yi muy dugal ci réew mi, ñu bëri nag jàpp rek ne bu nu génnee ci màggal gi daanu weesu mbas mi, waaye itam daanu weesu jafe-jafe yi ñuy dund ci wàllum koom. Modou Fall, li mooy ponk yi fi gën a fës, ci kanam tuuti ma ñëw ñu faram fàccee.
Incha allah bu neexee suñu borom Faty Dieng. Kon mbokk yi, dañuy delluwaat ci xibaar yi. Ponk bi nañ ko jukkee ca Saint-Louis, taalibe ya fa nekk nag bëgg nañu dem ca Touba. Loolee tax ñu jóg ci lim gu takku song li nga xam te ni moo di gare routière yi, waaye foofee day transporteurs yi dañoo yokk li nga xam te ni moo di paas bi, jëlee ko 600 yóbbu ko ci 700, doon nag lu ñuy ñaawlu. Dañ ci ànd ak Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Yi taalibe murid yi ñu ngi jógee ci dëkk bii di Ndar Géej jëm ca Touba. Mohamed Diop moom ma nga yore saagam, ma ngay waajal lu jëm ci wàllu màggal gi, dem ca garage ba ngir jël oto. Waaye nag fii nee na lépp lu jëm ci wàllu mesure barrière daan na koy respecté.
Moom mi ngi tane rek par rapport ak ni mu jëkkoon mel moom. Màggal gi nii événement bi comme que xalifa bi xas na ba ni nan ko takk ñun ñëpp, ndigal la. Donc loolu moo tax ñun tamit ñuy jaayante rek, gaa yëpp a ngi takk, koo gis mi ngi takk, gaa yi di ko def yóbbal di yóbbaale. Waaw, am nañu.
Doudou Fall itam lu nu mel la def moom nag. Li nga xamante ni nag gën na ko ñaawlu mooy paas yi nga xamante ni yokk nañ ko, mu ni dem na 1000, 1400.
Paas yi yombul de, paas de fi ñu toll nii oto yi 5000 na ñuy wax ak 7000 moom na ñuy wax, waaye sant yàlla rek, xam naa Serigne Touba léegi mu yombal lépp si doole sëñ bi. Aywa, jërëjëf.
Ci wàll woowu ñoom ñi nga xamante ni ñooy responsable yi nekk ci garage yi ñu ngay dànkaafu seen morom yi, nee nañu nañu daw nànk ngir benn jafe-jafe bañ am, waaye tamit mën a wàññi lu jëm ci wàllu l'accident yi.
Digal mooy li ma leen doon wax démb, di leen ko wax barke démb, moo leen waxaat tey: ñu moytu surnombre, moytu dépassement sur la ligne continue, daw normal, yóbbu clients yi ci jàmm, dellu si leen ci jàmm, parce que loo yàkkamti yàkkamti jàmm rek moo jar a wut.
Jamono jooju nag ay ndaw yi nga xamante ñu nekk ci diwaanu Ndar Géej daan nañuy jóg wut seen ay masque yóbbu ko ci garage yi ngir jàppale ko ñi nga xamante ni ñooy pèlerin yi.
Pour def ay sensibilisation si màggal gi ñu jëm, pour que ñu mën a aar suñu bopp. Aar suñu bopp nag bu ñu koy wax mooy fi nga jëkkee nga commencé ko takk masque pour que mën a aar sa bopp, aar fa nga jëm, mooy Tuubaa ga nga jëm. Boo demee nga continuer takk say masque, xeex mbas mi nga xam ne tey moom la fi yàlla indi si adduna bi.
Jamono ji nag Ndar Géej mi ngi ni selaw, ñëpp ñu ngi wutali Touba, dëkk bu sell ba.
Ousseynou, Touba googee sax tax na li nga xam te ne rek moo di ñaari kuréel yi, maanaam di jullit yeeg chrétien yi ña nekk ca village bi nga xam te ni moo di Ndiatangoy, nekk ca département bu Bambey ci national 3 bi, boole seen doole ngir rek kon mën a yombalal ñay dem foofee Touba ngir amal màggal foofu lay. Ñoom nag loolee ñu rafetlu ko lool. Ñu déglu ci ki nga xam te ni moo di Babacar Diouf ak Ndonga Ndiaye. Babacar Diouf ak Ndonga Ndiaye ñoo ñu defar reportage bi.
Jógandoo fi mu toll nii ne dañuy màggal li nga xamante ni moo di màggalu Tuubaa gi ci Jaatangoy, catholique ak jullit ñëpp a booloo ne dañuy joxe bernde ci tali bi ñi nga xam ne ñoo jëm ca Touba.
Fii moom dafa di village bi nga xam ne mooy Ndiatangoy. Ñun dañ koy dund dialogue islamo-chrétien. Xëy na am na ñoo xam ne dañ koy dégg rek, mais ñun dañ koy dund concrètement. Ñu ñoo defandoo lépp ensemble. Ku xewle Amul xamoo chrétien bi, xamoo musulman bi, xamoo kenn, ñëpp ñooy ànd. Foo ngi nii ci foule bi, am na ay catholique yu fi ne, am na chrétien yu bëri yu nekk ci biir, mais mënoo leen a xàmmee. Ñun aussi catholique suñu xewlee, ñoom noonu la ñuy def ak ñun, kenn du ñu xàmmee. Monseigneur André Guèye sax ñëw na fi, nii lañ def accueillir ko, xamul dara, il était vraiment content. Moo tax ñun dialogue islamo-chrétien bi vraiment fii concrètement lañ koy dund. Amul xaj ak seen, ñoo bokk lépp. Man damay dem Touba di ñu ñoo ànd lépp. Yenn saa dañuy def ay daayira sax.
Ñu profitoo ci nag wax seeni jafe-jafe pour kilifa yi indil leen ci ay saafara ci dëkk bi nga xamante ni ñu ngi koy fekk diggante Bambey ak Diourbel.
Nag noo ngi ñaan itam ngeen dimbale nu ci sun daara ji na yokk bu baax a baax. Nu toog ba miire daara ji rek, bunt boo bëgg da ngay dugal sa caabi rek. To ngeen fexe nag wutal nu machine yi wal, wutal nu courant.
Ñu ko gisee ci Jaata Ngoy, yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk diggante Dakar ak Touba yépp, fu ci nekk da nga fay gis ñu teg fa ay mbana di togg pour mën a jox lekk ñi nga xamante ni ñoo nar a dem ca Touba.
Babacar Diouf, jërëjëf. Ñu wax ci wàllu mbas mi tey ji kon ponk bi njàpp ñu gis ni rek limu li nga xam te ni moo di cas importé yi ñu ngi yokku toll kon ci 14 ci tey ji. Boo jëlee nag ci li nga xam te ni moo di 929 test yu ñu amal, 28 doomu aadama ñoo dikk am bile jàngoro, ñett yi di cas contact, 14 yi wax naa leen ko di cas importé, 11 yi di cas communautaire, 65 doomu aadama ñu daal leen saytu ñu wér, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Ñu am 6 cas grave ñu nekk ca réanimation, 311 kon faatu nañ ci mbas mi lay, 1939 kon jamono ji ñu ngi leen di fàcc. Ba noppi ci wàllu mbas moomu ba tey la ñuy wéyal, ki nga xam te ni moo di professeur Daouda Ndiaye di sàkku ci Sénégal yi ni bu ñu bàyyeeku benn yoon, nañu gën a fagaru, gën a fegu ngir kon mën a xeex bi lay doomu jàngoro. Jamono ji nga xam te ni sax ñu ngi amal li nga xam te ni moo di màggalub Tuuba, ni ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax. Dañ ciy ànd ak moomu Mohamed Sam mi ngi ànd ak Jafara Ba dem fekk ji ko.
Ay chiffres la yoo xamante ni si dafay dëggal lim gu néew gi nga xamante ni ñu ngi koy am ci wàllu cas Covid 19 fan yi fii ci réew mi. Mu nekk loo xamante ni bu ñu sukkandikoo ci professeur Daouda Ndiaye, warul tax rek ñu ñàkkal fayda matuwaay yi ñu war a jël ngir mun a mucc ci mbas mi.
Fan yi yëf yi wàññeeku na lu bari ci ñi koy am ak ñi ci loru. Ñu ñenn ñi yaakaar ne jeex na, wante jeexagul. Tant que ñu ngi wax cas contact wala cas importé wala cas communautaire, mooy jàngoro ji mi ngi fi ba léegi. Te li ñuy ragal ci jàngoro yu mel nii mooy ñu dem ba mu nekk endémie, mooy nekkatul épidémie, mais dafa nekk léegi dafa dëkk, dafa taxaw ci dëkk bi.
Bu ñu sukkandikoo ci moom mi nga xamante ni mooy jiite département bu parasitologie bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, faaw rek askan bi kenn ku nekk ci ñun mun a jëlal boppam ay matuwaay muy wóor, bu ko defee ñu génne feebar bi fii ci réew mi.
Il faut ku nekk ci ñun xam ne tey xeex bi dañ ci war a jàpp encore. Buñ ci gañee nag, population bi joué nañ ci rôle, kër docteur joué nañ ci rôle, état joué na ci rôle. Donc foofu lañ ñaaxee askan wi rek ne leen pour ñu jeexal ko, il faut que ku ci nekk rek liñ la wax, surtout que mooy fi ñu la wax ci lieu public yi, mooy surtout masque bi nga xam ne moom mooy gën a obligatoire.
Gannaaw ba nga xamante ni si mu ngi rafetlu taxawaayu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ngir màggalu Tuubaa goo xamante ni si dina ànd ak sàmmoog matuwaay yi ñeel Covid 19 bi, moom boroom xam-xam bi le nekk mu ngi xamle ni képp ku war a dem Touba rek war nga mun a sàmm sa bopp bu baax, bu ko defee mbas mi du lawaat ci réew mi.
Ñu ngi dem ci màggalu Touba, mooy li te loolu dafay laaj ku ci nekk dogal topp ndigal li état wax, li xalif Sëñ Mountakha wax, que képp koy dem foo xam ne dañ fa tasante ak mbooloo nga takk sa masque, booy raxas sa loxo si nga raxas ko te nga moytu yenn jaxasoo yi.
Sénégal ak anam bi nga xamante ni si mu ngi ko doon xeexee mbas mi, loolee nekk na loo xamante ni jamono ji ñu ngi gis ni résultat yi xaw na dal xel, ndax cas yi ñuy am bés mu nekk jamono ji néew na loolu. Waaye nag warul tax benn yoon rek kenn ku nekk ci ñun lii di mesure barrière yi mu daal di koy bàyyi ginnaaw. Loole nag moo di taxawaayu ak xalaatu ki nga xamante ni moo di professeur Daouda Ndiaye.
Wax naa leen ko ci boppu xibaar yi, jafe-jafe ndox nag daañu ko nemmeeku 6 fan di doon talaata ci weeru ñu ne jàpp tamit li nga xam te ni moo di bëccëgub àllarba 7 fan. Li ni mel li ko waral, Sen'Eau di xam ne ni dafay amal ay liggéey yi nga xam te ni wàllu maintenance la rek ci yenn ci ouvrage yi ca Ngaye Mékhé ak li nga xam te ni moo di Point B. Yooyu lay liggéey talaata kon ak àllarba la. Di sàkku ci way usager yi, nee nañ ñu jël seen i matuwaay yëpp ngir rek bañ a manqué ndox. Ñu wax li nga xam te ni moo di poorub Ndaxonga.
Foofee nag kon kii di Serigne Mboup jàpp na ni port boobu lay warul nattale boppam benn yoon ak portu Kaolack, dafa war a ñëw rek daal di feggoog moom kon ngir dooleel bërëb ba. Moom Serigne Mboup jàpp na ni kon ñi nga xam te ni ñoo di ambassadeur belge, maanaam réew mi di Belgique, jàppale na leen lool ba jëm na sax loxoom dugal ko ci gafaam ngir rek dimbali kon port boobu lay ñu mën a suqali nga xam te ni moo di chambre de commerce foofee ca Kaolack. Dañuy déglu Serigne Mboup ci micro Ibrahima Diamé ak Fally Gueye.
Ñu ñëwoon fii visitu l'ambassadeur de Belgique au Sénégal ànd ak agence de développement Enabel. Mu nekk agence boo xam ne nii depuis des années mi ngi nekk fii Kaolack ci domaine santé, agence de coopération. Xam ngeen ne nag dañ fi bëgg a def lu ñuy wax agropole, mooy foo xam ne dañ fay produire produit agricole et transformé. Mais ñëpp xam nañ ne centre de production yi bu amul ay centre de logistique, compétitivité bi day jafe, parce que soo produire c'est pour jaay, soo transformé c'est pour jaay. Pour nga jaay nag il faut nga yóbbu centre logistique. Centre logistique bu ëpp solo ci développement réew mooy port. Réew bu amul port rek dañ naan réew bu enclavé, dëkk bu amul port dañ naan da nga enclavé. Kaolack nag yàlla def na ñun suñ port bi depuis 1900 dafa nekk port boo xam ni moo nekkoon deuxième port de l'AOF. Donc seen ñëw fi dana tax ñoom tamit ñu gën ñu ci mën a jàppale, ñu gën a fàttali état bi tamit ne ko portu Kaolack dafa nekk ci locomotive bi nga xam ne nii ci développement Kaolack la bokk. Li gën rek mooy fexe ba nga xam ne nii portu Ndakhonga dana dox, portu Kaolack dox, ndax portu Ndakhonga mënul remplacer portu Kaolack. Portu Ndakhonga amul place, amul économie derrière.
Dellu si fii si Ndakaaru ca Terme Sud, foofee nag xam ngeen ni tey délégation bu PDS demoon nañ fa ci ndigalu seen secrétaire général bi nekkoon fi njiitu réew di président Abdoulaye Wade. Ñoom nag ba ñu demee foofu lay journaliste yi ñu àndaloon dañ leen a tere kon bërëb bi, mujj ñu sax dugg, militaires yi kon wër bërëb boobu yëpp. Ci xam la rek ñu xamal ni kenn ci suñuy naataango caméra am dañ ko mujj nangu muy waa DTV. Mbokk yi, fii la xibaaru buur, ñu delluwaat Touba jébbal kàddu yi Pape Djibril Fall. Pape Djibril, salaamaaleykum. Pape Djibril, yaa ngi ñuy dégg?
Jërëjëf Modou Fall ci xibaar yi ak ni ngeen ko faram-fàccee. Jërëjëf aussi Soxna Faty Dieng. Ñu wëy waxtaan bi nga xamante ni nag ñoo ngi koy defee fii ci résidence Cheikhoul Khadim ci Touba, niñ leen ko waxee woon ci première partie bi. Ñu ci ànd nag ak koo xamante ni tey jii kilifa la ci li nga xamante ni moom mooy yoonu murid, di maître Madické Niang. Maître, ñoo ngi doon évoquer question ndox bi, mooy question bi nga xamante ni wax nga ne déjà en 1994 yéen a ngi doon ci réfléchir, mu nekk ay xalaat yoo xamante ni wax nga ko léegi mu am solo lool, rawatina ci Touba Bogo ak réseau boo xamante ni war nañ ko soppi. Am na beneen problème boo xamante ni dañ ko am et c'est lié, mooy assainissement bu Touba. Tey jii gis nañ Touba ca kanam volontaire u fekk si li nga xamante ni moom mooy conseil municipal bi di ci def xaalis boo xamante ni jàpp nañ ne takku na naam, waaye par rapport ak besoin bi ni ñu ko estimé des na ba tey. Lan nga jàpp ne mooy solution yi nga xam ne mooy solution définitive?
Xam nga solution bi nan lay mën nekke mooy gouvernement bi fexe ba defar projet yépp, xalaat leen, taxawal leen. Li ci gouvernement bi man def, moom mu wax ni lii mën naa ko def, leneen li murid yi seen bopp daan ko def. Nee naa la jot na ñu xam ni Touba dëkk bu mag la. Dëkk bu mag nag il faut nga am réseau d'assainissement bu wóor, il faut nga am yenn jumtukaay yi, te loolu dafa manqué fii. Mënuma tëb rek ni gouvernement bi defal lépp. Kon ñépp daan ma wax ni ma kat lu tax yéen defu leen ko woon. Ñu fàttali ma ni am na fu ma bokkoon, defoon nañ fi ay jumtukaay, waaye jumtukaay yooyu doyul. Tey nag lu noo def, danoo boole li gouvernement man ak li nga xam ni murid yi man nan ko, ndax murid yi kat yàlla def na ni ñu bari wërsëg lanu, waaye nag ñu man joxe lanu. Seetal juma Masalik, ci diir gu gàtt nañ leen ko liggéeyee. Seetal projet université bi, tey li ëpp ci gros œuvre bi pare na. Kon nga xam ni murid yi lu nu am mën nañ ko jox sëñ Touba, te suñ ko joxee sëñ Touba Sëñ Touba jëlaat joxaat leen lu ëpp lanu joxe, ñoom it ñu joxewaat, mu doon cycle boo xam ni ñëpp mën na si liggéey.
Kon assainissement bi daal.
Mais il faut ñu def benn programme pour Touba. Programme boobu nag man danaa si liggéey si wattu sëriñ bi ak wattu association yu am solo yoo xam ne ñu ngi léegi si Touba, ñoo xam ne ay intellectuel lañu, ay ingénieur lañu, ay boroom xam-xam lañu. Tey ñu ngi wër sëriñ bi si projet université bi. Daanu fexe toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu fexe élaborer un plan, benn plan d'investissement boo xam ni dafay fexe ba li Touba soxla yëpp ñu def ko. Kenn du toog fii rek yow benn bés problème am, nawet bi ñëw, yëf yi indi jafe-jafe ni nan ko réglé nii. Association yu mel ne Touba sa kanam mën nañu jëmale bu baax, mën nañu jëmale bu baax liggéey bi ci Touba, jàppale gouvernement bi. Ndax yàlla moo def Touba li ci ëpp murid yee ko defal seen bopp. Li gën a cher ci Touba jumaa ji la, te xaalisu murid yi képp. Murid yi dem nañu ba jamono joo xam ne jamono ju metti la woon, muy jamono crise, jamono sëñ Modou Moustapha, murid yi tabax raay boo xam ne dafa jógee Njaareem ñëw ba Touba.
Crise.
Fan nga mën gisee ci benn réew boo xam ne ni communauté moo def loolu? Ku mën tabax raay bu jógee Njaareem ñëw Touba, war nga mën defar dëkk bi. Nanu fexe rek ba am programme, bañ tëb di wax ni tey soxla nanu lii, nanu faj lii, ëllëg beneen soxla taxaw nga faj lii. Xam na ni lan moo war ci dëkk bu mel ne Touba, ban programme d'investissement lan ko mën def ba Touba mën wuy ji li mu soxla yëpp. Suñu taxawalee programme boobu yëpp nag, ñu seet état bi lan la ci man, mu wax nu ban financement la ci man am.
Kon daal financement bi
Li ci des nag murid yi daan ko def, murid yi daan ko def. Kon murid yi taxaw nañu ci loolu.
am na. Très bien. Donc muy ndox meek assainissement bi nekk question boo xamante dafa am solo lool, ndax dëkk buy màgg la, wax nga ko léegi, deuxième ville en terme démographique ci Sénégal. Donc approche boobu la war a am. Waaye ñu gis ne li ma tudd léegi muy démographie bi, maanaam ci wàllu ndaw ñi, macha Allah, tabarkalla, ci wàllu jigéen ñi tamit tabarkalla. Tey jii est-ce que industrie bi tamit desul ci dëkk bu mel ni Touba?
Fa leen jëm. Bi ma nekkee ministre de l'industrie, des mines, de l'industrie et de l'artisanat et des PME, ubbi naa fi benn domaine industriel. Projet boobu sëñ Ahmadou Badawi moom moo ko initié, muy projet bu am solo. Tàmbaleegul nag, mais jot na mu tàmbali. Mais nag maa ngi lay wax ni la jigéenu Touba yi amul jigéen ñu leen gën jàmbaar. Ñi ngi yëngatu ci fànn yu bari, ñi ngi segal gerte bi, ñi ngi defar dëwlin, ñi ngi defar saabu, ñi ngi defar leneen ak leneen.
Waaye conditions yi ba tey dafa diis.
Waaye conditions yi moo metti, il faut ñu indi leen ay unité de transformation. Loolu aussi nag wàllu nguur gi la ak wàllu yenn organisation la. Te état bi nan lay man mel ne ba dëkk bu mel ne Touba mu jàppale ko ba mu jëm kanam, mooy danoo def benn programme d'investissement boo xam ni ku dugg ci programme bi rek da ngay am ay exonération. Wax ni société bu ñëw installé Touba, soo installé Touba daa am ay exonération, te soo jëlee nangami nit yoo xam ne ay xale yu nekk Touba daan la defal yenn avantage yi.
Installé.
Parce que Touba yàlla def na ni tey dafa nekk ci biir xolu Sénégal. Dëgg la, mën naa la wax ni Touba mooy xolu Sénégal. Su ma ko waxee ni murit boo daanu la, déedéet. Seetal, soo jógee fii Touba da ngay dem Fuuta. Soo jógee Touba yaa ngi jëm Ndar. Soo jógee Touba yaa ngi jëm Kaolack. Soo jógee Touba yaa ngi jëm Tambacounda. Soo jógee Touba yaa ngi jëm yeneeni yoon yu bëri yoo xam ni Touba carrefour la.
Dakar.
Sëriñ bi bi mu koy jël metti na lool. Bu njëkk bi nu nekkee xaleel, su daan màggal si suba lan daan jóge Ndar, guddi lan daan ak si Touba. Waaye booba sëñ bi xamoon na lii mu def ëllëg bañ njariñ lay am, ndax Touba ville carrefour la. Kon loo fi jaay marchandise bi yëpp nga see gis.
Industrie bi.
Ku fi am industrie, yàlla xam na ni kay jóge Fuuta bëgg jëndi ba Dakar, fii lay jënd si. Kuy jóge Ndar nar dem ba Dakar, fii moo ko jege.
Léegi très bien.
Ki jóge Louga nar dem ba Dakar, fii moo ko gën jege. Kon nag loolu yëpp nag programme boo xam ni gouvernement bi moo war élaborer programme spécial pour Touba.
Très bien.
Président doon na def ay conseil Des ministres décentralisé, mais Touba daf ko war defal benn conseil des ministres spécial. Te Touba, lu tax bu nit ñi seet affaire appartenance confrérique, Touba du confrérie. Danoo seet Touba dëgg-dëgg rôle bi mu mën jouer ci Sénégal, nan la mën jëmale kanam Sénégal. Tey màggal gi, xaw ma ñaata milliards lay dugal ci économie Sénégal, te fekk na jamono yoo xam ne économie baa ngi suux ndax mbirum mbas mi. Loolu yëpp kon jar na sóor, jar na xool.
Léegi tudd nga industrie, léegi mënul am lu dul dañuy am une main d'œuvre qualifiée. Ndax tey jii université bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir moo ngi nekk di ci def ay jéego yu am solo, bañ naan sax ren wala déwén wala balaa yàgg dina tijji, ndax dafay nekk une réponse par rapport ak demande boobu pour ñu am une offre adéquate par rapport à la demande?
Xam nga, am na ñu ma doon woo léegi suñu première partie émission bi di la féliciter, di wax ni journaliste bu xarañ nga, wane nga ko léegi. Am naa fierté nga doon sama doom parce que sa papa sama xarit la. Kon vraiment maa ngi lay gën encourager si doxalin bi. Loolu mooy wax ji. Te incha Allah sëñ Mountakha day tabax université, mais du yem si loolu. Day dajale boroom xam-xam yi, ñi nga xam ni seen xam-xam mi ngi jëm si wàllu diine, ñi nga xam ni seen xam-xam mi ngi jëm si wàllu àddina, mu fexe ba yan programme yonoo élaboré. Mais bëgg naa si wàllu formation professionnelle, yàgg naa ko wax ni leen formation professionnelle dafa war am antenne bu am solo biir Touba. Xale yi dañ leen war jàngal métier. Te nag formation professionnelle moo fi war gën jëm kanam. Président Ablaye Wade defoon na fi la maison de l'outil. Président Macky Sall continuer loolu. Mais dama leen di ñaax ñu jëmale loolu kanam, parce que xale yi ni nu takkoo Touba, su fekkoon woon gëm-gëm nekkul seen xol, tey daanu dégg ni Touba bés bu nekk njaaxum gu réy mi ngi si am. Waaye nag fekk na xale yi alxuraan, xasaa yi jëkk seen dënn, ba nga xam ni ñoom ñu mën muñ àddina lanu. Lu nu am liggéey, suñu amul jàpp si Yàlla. Te Touba neex dunde. Lu tax mu neex dunde? Doo fi kenn du fi dee ak xiif. Foo dugg nu woo la teral la. Mais nag pour sa programme bi, programme bu wóor la boo xam ni war na bokk si projet yi nu waajal Touba. Une fois de plus, damay ñaan gouvernement bi, du waxu daanu kan na président defee ay conseil des ministres décentralisé, na def benn conseil des ministres boo xam ni Touba rek moo koy tax jug. Ñu seet benn programme boo xam dañ koy élaborer, ñu jël que 10 à 20 ans. Programme boobu suñ ko jëlee, ëllëg Touba dana bokk si li nga xam ni mooy jëmale Sénégal kanam. Te émergence boobu président bëgg, Touba daf si am wàllu bu bëri bu mën jouer. Parce que Touba dafa bëri ay potentialité yoo xam ni ba tey kenn dundalu ko.
Li ñu cëraloon ci waxtu jeex na. Kaddu yu mujj yi mooy ban message ngay joxe, ndaxte màggal gi tamit dañ koy amal ci contexte de Covid. Cheikh Mountakha Bachir wane yoon, daal di invité aussi au sens des responsabilités, daal di ñuy wax ne rek effort individuel yi moom mooy sauver collectif bi. Ban message nga am par rapport ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy dëkk si ak ñiy dalal, ñiy ñëw ak ñiy dalalaata?
Damay jëkk nuyu sama rakk, moom laa waroon jëkke, Youssou Ndour, di sama rakk, di sama xarit, di ko ndokkeel te di ko encouragé, te di wax ni sëñ Mountakha joxe na yoon bi. Sëñ Mountakha nee na gëm na ni màggal gi li noo def yiw rek a nu si man fekk. Kaay leen santale ma sama borom, te nu gëm ni sunu borom moo yor sunu lépp. Suñ ko xasee ba gëm, suñu ñëwee war nañu góorgóorlu nag ba si jumtukaay yi ñu waajal ko bu baax. Jumtukaay yooyu nag sëñ Mountakha wax na ko. Man gis nga bi may ñëw dama takk sama masque, fu ma toll maa ngi yor sama gel. Kon na nit ñi góorgóorlu si loolu, te di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf maître Madické Niang, jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen a doon topp Soir d'info depuis résidence Cheikhoul Khadim fii ci Touba, daal di dox tànk yu dëgër nag jëm ci bés bi nga xamante ni moom mooy 18 ci weeru safar. Ñu fas yéene cee santale sunu borom subhanahu wa taala Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñaan sunu borom mu def yiw ci Sénégal, def ko ci Touba, def ko ci Afrique. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam.
وفي سفر هماني هلا ما.